Bismillah. 2C électroménager mobilier di makkaan bu yëngu ci jaay lépp luy meuble. Dañuy jaay ay ordinateur, ay téléphone portable ci marque yu différent, ay télévision, écran plat yi xew ci jamono, ay frigo side by side, ay ventilateur, ay cuisinière, ay machine à laver. Ci sunu makkaan bi dañuy jaay ay four encastrable, ay micro-ondes dernière génération. Mani lépp lu jigéen di te wu ci biir këram am na fi, ba ci machine à café, ay congélateur, ay table téléviseur yi xew ci jamono. Dañuy jaay ay chambre à coucher, ay salon yu taaru lool. 2C électronique ñu nga ci avenue Lamine Gueye 88 Dakar Plateau, wala nga woo leen ci 77 187 49 18. 2C électronique, vente électroménager mobilier, moo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar.
وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbiya Allah, inna waliya Allah, ma tawfiqi illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokki groupe Tamratul Iftar, mbokk yi baaxoo topp Tamratul Iftar, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, mu di weeru koor wi nga xamante ne sunu sang ba Abdullahi wa Xaadimu Rasul moo ko teeroo woon abyaat yi di: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bi xira taati wa sadadi. Kon ñoo ngi leen ci ndokkeel te di leen baalu àq te di leen baal àq te di ñaan suñu boroom mu nangul ñu te nangul leen suñuy woor ak bépp jaamu Yàlla bu ñu ci def, te defal nu taw feexu ñu fekkee ko waat ay at yu baree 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 bare. Waaw mbokk yi, comme ni ñu ko baaxoo saay bu waxtu wi jotee ci biir groupe Tamratul Iftar yi, ñu ñëw ci benn mawdu waxtaan ci. Tey nag mawdu bi ñuy waxtaanee mooy njariñu lem. Ci loolu dinañ tënk waxtaan bi ci juróomi poñ. Poñ bu njëkk bi mooy lan mooy lem. Poñu ñaareel bi mooy njariñ yi nga xamante ne lem am na ko ci wérgu yaram ak naka lañ koy jëfandikoo. Ñetteelu poñ bi mooy njariñ yi lem am ci aji woor ji. Ñeenteelu poñ bi mooy ñan wala kan wala ñan ñoo warul jëfandikoo lem, wala buñ koy jëfandikoo tamit waruñu ci ëppal. Bu juróomeel bi te mooy bu mujj bi moo di naka lañuy xàmmee ban mooy lem pur ak lem boo xamante ne dañ ko rax. Incha Allah juróomi poñ yi lañ bëgg a ñëw tënkal leen ci waxtaan bi. Waaw, comme ni ñu ko junjee woon ci tàmbali gi, ci point yi nga xamante ne ci lañ fas yéene tënk waxtaan bi, te ba ca jiitu woon di lan moo di lem. Lem moom nag suñ koy taarif dañuy wax ne liquide naturel la boo xamante ne bu fi yàgg lool la, di bàyyeeku ci mbindeefu suñu borom bi di yamb. Yamb moomu nga xamante ne moom mooy génnee lii di lem, nga xamante ni suñu boroom am na saar bum ko duppee ci Alquran di suuratu Naxl. Moom mooy génnee li nga xamante ne moo di lem. Boroom xam-xam yi nag, ñi nga xamante ne dañuy gëstu ci lem, am nañu ci xóotal seen gëstu ba wax ne que lem dina jëfandikoo lu tolloo ak 90 garab ak juróom-ñeent. Tóortóor yi nga xamante ne moom lay jëfandikoo ngir mën a génnee lii di lem toll na ci 90 garab ak juróom-ñeent, di tolloo ak turu suñu borom yi. Kon am na xikma boo xamante ne am na ci lem.
Moom baatu lemit, suñu boroom tudd na ko ci Alquran. Boo demee ca suuratu Muhammad aaya 15, am na aaya ca biir aaya ba suñu boroom mu ngi cay wax wa anhaaru min asalin musaffan. Kon lem nekk loo xamante ni lu yàgg la, waaye tamit suñu boroom def na ci barke. Moom lem moomu nag am na ay façon. Waaw, façon yi nag wuute gi ci couleur yi lay aju, maanaam ci couleur yi ak ci xet gi. Kon loolu moo nekkoon taarifu lem. Ñu jàll ci beneen point bi, incha Allah. Kon ñu ñëw ci ñaareelu point bi, muy njariñ yi nga xamante ne lem am na ko ci wàllum wérgu yaram ak naka lañ koy jëfandikoo. Ci ay njariñam nag, moom lem dafay joxe énergie, maanaam day sawaral yaramu doomu aadama. Lu baax la tamit ci yuuru doomu aadama, te ku ne xam na ni yuur njariñ bi nga xamante ne am na ko ci cër yi doomu aadama ni muy doxee. Kon lem lu ci baax la. Ni nga koy jëfandikoo baax na lool. Soo yewwoo suba, balaa ngaa jël lekk dara, nga fexe ba lem jiitu ci sa biir. Nga jël kuddu lem nga jiital ko sa biir, kuddu yi ñuy lekkee, wala itamit nga nugal ndox ba mu nugg, wala nga nugal meew, meewu ndox nag. Boo mënee am meew pur, mooy meew yi nga xamante ne mooy meew bu ñu rattee ci nag wala xar wala bëy, meew naturel rek, nga nugal ko, jël kuddu lem daal di ciy def, yëngal ko, nga naan ko mu jiitu sa biir. Lu baax la, dina tax yaram bi daal di sawar, énergie bi nga soxla ci bëccëg gi yépp mu jox la ko. Te itamit lu baax la ci yuur gi, dina tax xel mi ibbeeku, macha Allah. Ba tey moom lem lu baax la, ndax day renforcer système immunitaire doomu aadama bi ba mu mën a xeex ak microbe yi ak infection yi nga xamante ni suñu màggee ci biir yaramu doomu aadama rek mën na koo jural ay feebar. Ndax am na feebar yu bari yuy dal doomu aadama bi, lu ko mel ni ay cancer, lu ko mel ni ay insuffisance rénale ak xeet yooyu. Yàlla nañ ci suñu borom musal. Bariwaana ñu muy dal ci ay microbe yu dajaloo ci biir yaram bi fenn, te système immunitaire doomu aadama bi xeexul ak moom, mënu koo faagaagal, ba microbe boobu fa mu dajaloo mu nekk fa di màgg di màgg ba juraat beneen feebar bu gën a garaaw. Wala tamit infection ci biir yaram bi bu fa dajaloo di fa màgg rek mën na laa jural jàngoro. Boo dee jëfandikoo lem nag, boo koy faral di jël suba ak ngoon, dina tax sa système immunitaire boobu mu mën a am doole ba microbe yi ak infection yi nga xamante ne day am ci biir yaram bi da koy faagaagal ba duñ fa dajaloo di fa màgg. Boo koy faral di jël kuddu suba, kuddu ngoon, wala nga koy faral di jël ak ndox bu tàng, wala nga koy faral di jël ak meew bu nugg, def si kuddu lem di ko naan. Ba tey it moom lem lu baax la ci rey wala dindi, raxas deret, raxas graisse bu bon ci yaramu doomu aadama ak ci deretu doomu aadama bi. Waaw, sooy faral di jëfandikoo lem ak laaj, nga jël laaj daggat ko ba mu sew, nga def ci lem, boole ko daal di ko jël, day tax graisse bu bon bu nekkoon ci sa biir yaram bi ak ci deret bi daf koy raxas ba mu set. Ndax ku nekk xam na ni graisse bu bari bu baaxul ci yaramu doomu aadama, ndax mën na laa jural ay feebaru xol, tension wala obésité, maanaam yaram bu ëpp. Waaw, te yooyu yëpp ku ne xam na ni ay lor rek lay jural doomu aadama bi, waaye du ko jural benn njariñ. Sooy faral di jëfandikoo lem ak laaj nag, yooyu man suñu boroom mën na la ci muccal. Ba tey ci ay njariñam, moom lem lu baax la ci reesal ñam. Ñi nga xamante ne dañuy faral di am jafe-jafe yi, bu ñu lekkee balaa moo rees mu yàgg lool. Waaw, nga xamante ne suñu xëyee, bu ñu ndekkee ndekki bu diis, mën nañoo bañ a sax soxla añ, wala bu ñu añee ba guddi, li ñu lekkoon day nekk seen biir bi di leen sonal, du gaaw a rees. Bu ko defee, sooy faral di jëfandikoo lem, saay boo lekkee ba noppi, nga nuggal lu tolloog kaasu ndox, def ci kuddu lem, kuddu yi ñuy lekkee, yëngal ko naan, dina la jàppale ci li nga lekk Mu gaaw a rees, nga xam ne du la sonal. Wala sax boo lekkee ba noppi nga defar warga bu oyof, daa di koy suukaree ak lem, ndax lem mën na remplacer sucre, ndax moom te suukaram suukar naturel la, waaw, du la lor. Waaw, moo gën fuuf nga jël suukar bi nga xamante ne dañ koo defaraat di ko suukaree. Soo manee nag di ko suukaree lem di ko naan, dina la dimbali ci gaaw a reesal ñam bi, incha Allah. Ba tey it ci ay njariñam, moom mii di lem lu baax la ci siiñ. Waaw, day dëgëral siiñ, day wéral siiñ, ba pare tamit day dëgëral bëñ yi. Ba tey it su fekkee ne dangaa am bëñ bu bënn di metti, lem mi mën na laa dimbali ba mettit woowu mu jàppale la ba mettit woowu dañ. Ndax Sëriñ Souhaïbou, yal nañ ko suñu borom fayal, mu ngi koy wax ca téeram bee di Xuratul Ayn, su fekkee dangaa amee bëñ boo xamante ne dafa bënn di metti, soo jëlee lem nga toqal ko ci, jël fëddën teg ci kawam, tay ko ci, mettit bi mën naa tàggalikoo ak yow. Bu fekkee ne da ngay faral di am jafe-jafey nelaw, maanaam insomnie, guddi gi balaa ngaa nelaw di nga sonn lool, booy faral di jëfandikoo lem dina la ci jàppale bu baax. Di ko jël par kuddu wala nga koy boole ak meew wala ak ndox bu nugg, di ko naan balaa ngaa tëdd, incha Allah dina la jàppale ci jafe-jafey nelaw yooyu. Ba tey ci ay njariñam, lu baax la ci deru doomu aadama. Waaw, su fekkee da nga bëgg der bu nooy, nga xam ne du wow, ba pare der bi dundaat, liis, macha Allah, rawatina ñun jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg fu ñuy toll suñuy kanam di nes nesi, du am picc yi, du am tache. Waaw, sooy jëfandikoo lem di ko boole ak jaune d'œuf nga bati ko, wala nga boole ko ak curcuma di ko diw sa kanam, incha Allah picc yi ak tache yi yépp da koy dindi bam set, ndax lem antibiotique la. Waaw, ndax day faj lakk-lakk wala ay góom. Soo ko amee, soo ciy def lem, daf koy faj, da koy cicatriser, maanaam mu wow ba pare tache yi fa nekk da koy dindiwaale, ndax antibiotique bi mu am. Kon sooy faral di am yaram bu wow wala kanam bu bari ay picc ak yooyu, sooy faral di jëfandikoo lem di ko diw sa yaram, boole ko ak curcuma wala nga boole ko ak lii di nen, jaune d'œuf wala blanc d'œuf bi rek, nga di ko faral di diw sa yaram, dina tax der bi dina liis, dundaat ba pare nooy. Waaw, itamit lu baax la ci karaw doomu aadama, ndax day tax karaw bi ak deru bopp bi, karaw bi mën a dundaat ba pare nooy. Waaw, nooy yi ba pare sëkk gudd. Booy faral di jëfandikoo lem, mën na laa dimbali bu fekkee da ngay am jafe-jafey karaw, karaw buy wow di ruus di damm. Sooy jël lem di ko def masque, boole ko ak huile d'olive, wala nga boole ko moom tamit ba tey ak nen, wala nga boole ko ak pëndaxu nebedaay saab-saab, nga di ko def masque sa bopp, diw ko ci deru bopp bi ak karaw bi ba mu tooy, nga jël bonnet toile nga def ko ci, bàyyi ko benn waxtu wala ñaari waxtu. Soo paree nga daal di raxas ak shampoing. Soo koy faral di def, dina tax sa karaw bi day nooy nooy ba pare sëq ba pare di dund, ndax karaw bu demee ba dee wala cuir chevelure bi, maanaam deru bopp bi dundatul, mën nga am jafe-jafe yi karaw buy poussé, karaw boo xam ne te day màgg. Sooy faral di jëfandikoo lem nag, comme ni ñu ko waxee, dina tax nga jafe-jafe yooyu mu bañ la dal. Ñu ñëw ci njariñ yi nga xamante ne lem am na ko ci aji woor ji. Ku ne xam na ne soo wooree bëccëg bi ba guddi gi, yaram bi dina soxla waat nga renforcer waat ko ak énergie yi nga xamante ne ñàkkoon na ko ci bëccëg gi. Te waxoon nañ ci ndorteel li ne lem day tax yaram sawar, day sawarloo yaram. Waaw, kon booy jël lem ci weeru koor bi, soo ndogoo, dina tax yaram bi daal di mën a sawaraat. Ba tey dina la jàppale ci wàllum reesal bi. Ku ne xam na ne Ñi sant Loo, Silla, Mbay, Jaxate, Ture, Sàmb, ñoom moom jàpp nañ ne bu ñu ndogoo, li leen rawoon ci bëccëg gi yépp dañ ko war a dabuwaat ci guddi gi. Ba tax na dañuy am jafe-jafe yi ñam bi gaaw a rees. Wala itamit guddee gi nga xamante ne dañ koy guddee reer, te li ñuy reeree day doon loo xamante ne lu niin la, wala mu doon ndawal diis lu gaaw a rees. Su fekkee da ngay jëfandikoo lem nag, dina la ci dimbali bu baax ci ñam yooyu gaaw a rees. Naka nga koy jëfandikoo? Soo ndogoo ba pare, nga jël ndox bu nugg, nga def ci kuddu lem, yëngal, daal di naan. Dina la dimbali ci nga gaaw a am ñam bi gaaw a rees. Wala boo reeree ba noppi tamit, nga duggal ndox, def ci kuddu lem, daal di koy jëfandikoo, dina la dimbali ci ñam bi rees. Ba tey it mën nga koo jëfandikoo soo xëddee ba noppi, nga boole ko ak meew, daal di koy naan, wala nga jël ko noonu, jël kuddu lem noonu ci xëdd bi, dina la dimbali ba bëccëg gi yaram bi day sawar, ndax lem dafay jox yaram bi cawarte, kon dina la dimbali ci bëccëg gi. Waaw, ba tey ñu ñëw ci ñi nga xamante ne nag ñoo warul jël lem, wala waruñu cee ëppal, wala ñu koy faral di jël lu bari. Ñi nga xamante ne dañoo amee feebaru suukar te moo di jabet, fajkat yi wax nañ ni ñoom war nañ mën a jël lem. Waa, ndax lem dëgg la am na suukar, waaye suukar bi ci nekk suukar naturel la. Donc mën nañ koy jël, waaye nag ak modération, maanaam ñu koy jël bañ cee ëppal. Waaw, te li gën it, balaa ñu koy jël, ñu dem ki leen di faj, ñu dem laaj ko ba noppi, mu xool leen, su saytoo seen yaram, wax leen naka mën nañ ko jël, wax leen tamit naka lañ koy jëlee, moo gën a wóor. Waaw, ba tey it wax nañ ne xale bu amagul at waruñu koy jox lem lu bari. Dëgg la nag, lem lu baax la ci xale, rawatina liir bu juddoo ba muucu weenu yaayam ba noppi, ndax lu war a njëkk ci biiram mooy meewu yaayam. Su nampee ci meewu yaayam ba noppi, baax na lool nga jël lem nga toqal ko ci gémmiñ gi, nu mu toll baax na, donte ne benn toq lay doon, mu tàqamtiku ko, mooy bu mu juddoo ba ginnaaw bu mu muucoo weenu yaayam. Loolu baax na lool, ndax dina tax xale bi du xiibon, du am yenn feebar yu sew sewaan yi. Waaye nag loolu doy na sëkk, waaye topp comme ni ñuy def, xale bi du nelaw guddi, ñu ne la jëlal kuddu lem nga jox ko. Xale bi bari jooy, nga ñu ne jëlal lem nga jox ko, jooy bi day arrêté. Nee nañ loolu baaxul. Médecin yi découvrir nañ ne am na benn jàngoro bu muy jox xale yi. Waa, dëgg la nag, lem lu baax la, lu am njariñ la, lu am ay vertu la ak ay vitamine, waaye nag liir bu amagul at waruñu ko faral di jox lem fu ñu toll, fu ñu toll. Su juddoo rek bañ toqal ko ci tuuti, daanaka doy na bam dëgër ba am at. Su amee at nag, bu boobaa nag mën nga tàmbali saay bu xëyee nga jël kuddu café, maanaam kuddu yi ñuy yëngalee café, kuddu yu ndaw yi, yu tuuti yi, nga ko ciy faral di jox suba su xëyee benn kuddu, ndax lem kiis la. Waaw, lem rek kiis la. Waaw, ndax day tax xel mi macha Allah neex ko, ni ñu waxoon sànq ci biir waxtaan bi ne lem lu baax la ci yuuru doomu aadama, lu baax la ci xel. Ñu jeexalee ci naka la ñuy xàmmeewee nag ban mooy lem pur ak lem ban mooy lem boo xamante ne dañ koo rax. Ndax nag lem ay njariñam bari na, te njariñ yi ñu fi wax yépp, ngir nga mën ko, ngir mu mën laa jariñ comme ni nga ko bëggee, faaw nga am lem bi nga xamante ne mooy bu pur bi nga xamante ne kenn raxu ko. Bokk na ci niñ koy xamee nag, am na ñoo xamante ne couleur bi lañ koy xamee, am ñoo xamante ne ci xet gi, waaye am na benn secret bu ñuy joxe ngir di ko xoolee lem pur ak lem bu ñu rax. Mooy nekk da ngay jël brin almet, nga capp ko ci lem bi ba brin almet bi tooy, nga kos ci almet bi. Su tàkkee, xamal ne lem boobu lem pur la, lem bu kenn raxul la. Su tàkkul na, xamal ne lem bi rax nañ ko. Mbokki Tamratul Iftar, kon tey lii lañ leen àndiloon ci seen waxtaan bi aju ci wàllum wérgu yaram, moo di njariñu lem. Lem nag ay njariñam bari na lool lool lool. Ñuy tuubaat di jéggaluwaat bu baax a baax a baax nag, di wax ne Waxtaan bi lu ci jub rek ñu xam ne ndimbalu suñu boroom la, lu ci dëngit ñu xam ne matadik doomu aadama la. Jërë ngeen jëf ci topp gi.
Deux électroménager mobilier Darou Salam Business, waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke ak Bisri Sambu Sow, magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen yi, boulangerie, pâtisserie ci weeru kooru mag, Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay, Mbay Business, produit yu naturel yi seen coono jeex na, jaaro xaalis original ak Serigne Asbil Kan seen coono jeex na. Ñoo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratou Iftar.